Président de la République dana wax ak askanu Sénégal. Ousmane Sonko moo def annonce bi. Dana wax ci ban état la fekk Sénégal pour wan leen ni ñu jiite woon Sénégal, li ñu yàq ci Sénégal bari na lool. Ñu bëri ñu ngi contesté kàddu président Bassirou Diomaye Faye ci xaalis bi mu ni fekkuñu ko Sénégal ak ni ñu koy bëgg a weddee. Mais bu ñu xoolee misaalu député Benno Bokk Yaakaar yi la feet ñu bañ a dalal ministre bi yor lu jëm ci wàllu koom-koom foofee ci Assemblée nationale, am na lu ñu bëggut a dégg. Président de la République bu ñibbisee itam dana wax ak waa Sénégal ci démarche ak jéego yi nga xam ni mu ngi ci ni mu bëgg a tabaxee Sénégal ak ni ñu ko honoré à l'étranger, te lépp doon ndam ci Sénégal, lépp doon fierté ci Sénégal, lépp doon yokkute ci Sénégal. Président de la République bu ñëwee dina wax li nar a xew ci wàllu politique ci Assemblée nationale. Xam ngeen ne ñu ngi waajal déclaration politique générale 13 fan ci weer bii ñu ne. Ngeen baal ma, dafa reetaanlu ndax ñoom le 10, le 11, le 12 dootuñu nekk. Gis naa xaat ñu commencé di dogale naan bu kenn def lu la yoon jàppandalul. Bu ñu noppee ci Assemblée nationale ak seen coowal politique yi ñu indi fan yi, mel ni kuy lëndëmal ak ku bëggul askan wi comprendre, ak itam au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental, lan moo ñu dese? Jublu ci liggéey bi. Xam ngeen ni dafa am ay sas yu metti yu ñuy xaar. Bokk na ci campagne agricole bi ñu dëgmal, bokk na ci li ñu béy fii ci Sénégal ñu industrialiser ko, Sénégal bi commencé di jëfandikoo li ñuy béy fii ci Sénégal, muy autosuffisance wala souveraineté. War nañoo dakkal lépp loo xam ni importation la, wala boog ñu wàññi ko bu baax, donte mënees koo dakkal na la gum, waaye soppi itam habitude yi ci wàllu lekk yi ak naan yi, comportement yi, xool itam suñu ndox mi ñu ko jox. Loolu lépp nguur gi dana ci taxaw taxawaay bu sell, bu jub, bu honnête, bu sérieux, bu bokkul ak ñi fi nekkoon niñ ko doon defee. Président de la République bu ñëwee dina wax ak waa Sénégal, bien sûr, ndax dafa am fu mu fekk Sénégal te ñun ñëpp xam nañu ko. Su waxee ak bu waxul, fekk na Sénégal yi comprendre nañu ko. Li tax mooy dafa am lu ñu fi gisoon ba tax ñu jël fi ki fi nekkoon, teg fi ñi fi nekk tey. Lañ ñu tegoon te ant nañu ko ñun waa Sénégal, taxoon ñu teggee ñi fi nekkoon. Kon xam nañu lan moo xew Sénégal. Président Diomaye bu waxee ak bu waxul, xam nañu ni waa APR dañoo sëngéemloo Sénégal soo ko dem. Loolee nag dañ koy topp ba ci cëppaandoo ja. Président de la République dana wax ci dossier yi mu ubbi woon ci wàllu littoral bi ak caxat-caxatee gi ñu def ci suuf si. Président dina wax itam xëy na ci li nga xam ni mooy reddition des comptes. Li wér te wóor mooy bu kenn yàkkamti, ndax génn kër, ni ko Ousmane Sonko waxee, kenn mënu koo tabax sax ci benn fan, ngunu sax mënu koo tabax ci benn fan boo ko jëlee au sérieux. Waxuma la ak lu toll ne am réew, surtout réew boo xam ne dañ ko yàq ba noppi. Li gën mooy nga buub mbalit ma fa nekk balaa ngay entamer leneen. Mbalit mooma sax buub ko dafay jël temps, te yéen ñëpp xam ngeen ni nguuru Macky Sall li ñu yàq ci Sénégal bari na lool. Président dana wax, waxam joojee doon lu yaakaarlu ci waa Sénégal. Te it nag ñi bëgg a dégg dëgg daañu dégg dëgg par rapport ak fi ñu jëme Sénégal ñoom. Te xam nañu ni ñii fi nekk, bu seeni weer nekkee at, daañu gis ñu soppi xar kanamu Sénégal. Ku bëggut a gis nag lu dul lu lëndëm, lu lëndëm dong ngay gis. Waaye gars yi nañ dëggu ci démarche yi, ndax lëndëm noonu gu bàmmeel dong doy na ci.